Ñaanal képp ku fi teew ci guddi gi tey, di ñaan tànk yi nga jéego sa kër ba fii te muy yiwi kese, Yàlla nañ ko suñu Borom defal ci ñëw ak ci dellu. Wax ci nekk du gudd. Daahiratul Mustarshidin wal Mustarshidaati fii ci Tamba xam ni li nga xam ne que ni moom la diine ci soxla mooy yar ndaw ñi, tàggat ndaw ñi, tette leen ba nga xam ne que ni li tubaab waxoon, wax ma kuy sa ndawu réew, ma wax la ni sa réew di mel. Kon ñu jàpp ni que ni kàddu gi maam Abdoul Aziz Dabakh waxoon ni daara manta deñ ci réew mi, te loolu rek moo ci ne, ndax ku ne daayira rek tudd ci baatu daara. Ah, li ci gën a rafet nag mooy Sëriñ Maam Balla Mbàkke bu Tambacounda la ñuy wax, ndax tey xam nañu ni sama soppe Sëriñ Muntaxa Mbàkke su ko joxoon ndigal tey ne ko bul fanaan Tamba tey, du fi fanaan. Waaye bu ko joxoon ndigal googu it, ñun waa Tamba yi dañu bootuwaat demaat ñaanaat ndigal Sëriñ Muntaxa ne ko bàyyil ñu Tamba fii ci Maam Balla, ndax toogaayam ci dëkk bi, taxawaayam ci dëkk bi, ci ràbb bi nga xam ne nekk moo am ci diggante tarixa yi fi ne, mu xam ne que ne lépp du dara lu dul taxawal islam. Kon bu Daayiratul Moustarchidine jëlee guddi gi toll nii jagleel ko ko ngir Yàlla ak la ñu wax ci biir yi nekk te mu xam ñu xam, am na loo xam ne jarul fësal ci penc te moom mu xam ci dara. Ah, Yàllaa ngi dogal nag mu am ci koo xam ne du ñu tudd turam, ndax li woykat ba wax, mën nga woy nit doo tudd turam mu xam boppam, waaye moom xam na ka ñuy wax, ka ñuy wax tamit xam na boppam itamit, ndax dafa dugal loxoom ci bis bi bu baax a baax a baax. Ka ci topp nag mooy sunu mbokk sagar ndaw bi toog bokk ci daayira bi di njabootu Serigne Moustapha Sy, moom tamit ñu jagleel ko ci bis bi mu jàpp ci moom it. Waaye it ñu am ci lu gën a neex loolu, te mooy dimanche bi ñu jóge, waa fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké woolu woon daayira bi ñu def ci benn tàkkusaan, ñoom ñëpp itamit dégg annonce bi, rafetlu ko ba ku ci nekk jàpp ci tamit. Ba bi ñu ñëwee tombeek sëñ bi agsi, dañ ne du ñu toog mukk fii ak sëñ bi toogul ba noppi. Pour wax la ni que ni taalibe day topp ci ndigal, te ku nekk ci ndigal wàccoo yoon. Ci loolu Sëriñ Maam Balla ci délégation gi mu àndal, ay rakkam ñi ngi ci, ay taalibe yi mu bokkal dëkk bi ñi ngi ci, ay soppeem ñi ngi ci. Ku ci mel ni Serigne Adama Niass mëne jugoon léegi war a jël kaddu ci turam. Ah, Serigne Bass Diop mi ngi ne toog di doom ci sunu waajur Baye Lamine Diop, te ku xam Baye Lamine Diop xam ko ci yoon bi, xam ci liggéey bi. Kon ñu xam ni que ni Sénégal, mbokk mi wax na ko léegi, Serigne Cheikh ko waxoon, bu ñu arab yi gënoon ay magu démb, ñu gën leen ay magu tey, te mag ñooñu tey ji ñoo tee suñu réew mi, mu neex ñu ak mu naqari ñu. Mu am ci ñoo xam ne nag xam nañu jaar nañ ci porox ndoolu bu ne ba taal réew mu ne, waaye réewu Sénégal bi mënuñu ko taal ngir Yàlla ak tarixa yi nañu suude woo ngir Yàlla, xam ngi ñu xam ñoo bokk seen lépp. Waaye ñun taalibe yi tamit war ca mën a bàyyi xel. Ñun taalibe yi xam ni taalibe bu ci nekk moo war a mën a dooleel moroomu taalibeem. Ku nekk xam ni que ni daayira bu ne moo war a mën a dooleel moroomu daayiram. Dooleel ko mooy dooleel islam bi, dooleel ko mooy sagu islam bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñun xëy na tuuti nañ ci yëkkati kàddu yooyu, waaye nag rafetlu rek jotaay bi, ndax ku xam sëñ bi xam ni jotam mayu ko yenn yi, jotam mayu ko yenn yi, ndax ci ay programme dong lay yendu. Kon bu bàyyee yitteem yëpp ànd ak délégation bu rëy bii, kon mooy wane ne am na fu mu teg njabootu Serigne Moustapha Sy. Ndax yaakaar naa ne keroog rek suñu mbokk Ousmane Diallo mu ngi ko koy nettali, te ki nga xam ne que mooy Serigne Mourtada Mbacke, jàpp gi mu jàppoon loxo Serigne Moustapha, teg ko ci loxo Serigne Mam Mor, ne ko yéen ñaar ñi seexale naa leen. Kon moo lay wan ne que ñoom réeréwuñu. Ah, ci loolu rek lañ doon yëkkatee kàddu. Ngeen baal ñu àq, dañuy jox Serigne Adama Niass mele war a wax ci kàddu sëñ bi. Ah, bu daanale moom it du ñàkk mu ñaan rek yeewee ko, ndax bëggut a yàgg, ndax suba it ci programme la war a nekkaat. Kon ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi, ngeen baal ñu àq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñi ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu yu ndigal yu bàyyikoo ci sëriñ bi. Mu yónni ñu ci mbooloo mi nga xam ne nii fi lañ teew, di mbooloo moo xam ne nii li suñ boroom wax ci Alxuraan: innamal muminuuna ixwatun. Baat boobu ñun ñëpp nangu nañ ko, julli yëpp ay mbokk lañ. Waaye li ci suñ boroom teg nag, ñu bari dañ koo jëfewut, muy fa aslihu bayna aqwaykum. Loolu ñu bari dese nañ koo dégg. Innamal muminuuna ixwatun moom ñun ñëpp dégg nañ ko, nangu nañ ko, jullit yëpp ay mbokk lañ. Waaye fa aslihu bayna aqwaykum googu nag moom la ñu bari desee dégg. Loolu mooy lan? Jullit yëpp ay mbokk lañ. Ginnaaw bi ñu nekkee ay mbokk nag, dañoo war a yéwénante seen diggante, di wax lente lu baax, di def lente lu baax, di dem lente, di jàppalante, di dimbalante. Loolu mooy fa aslihu bayna aqwaykum. Aay boobu nag daa mel ni yéen ñi dégg ngeen ko, moo tax ngeen def jëf ju rafet yi nga xam ne ni def ngeen ko. Sëriñ bi nag yónni may ay kàddu, ndax bis bi dafa rëy ci moom lool, moo waral mu ànd ak délégation bu takku. Mi ngi ànd ak sëriñ Jili Mbàkke mi di rakkam, ak sëriñ Maay Ibrahima Mbàkke di rakkam, sëriñ Seexuna Mbàkke, ànd ak nag fédération bi nga xam ne nii moo ëmb mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, daayira murid yi. Man mii di wax ak yéen ma jiite ko, ñu ànd ak vice président sëriñ Issa Jong mii toog, ak sëriñ Bassirou Diop mii ñu xam ko ñun ñëpp, bokk ci jëwriñ yi, sëriñ Cheikh Mbacke Lay, sëriñ Assane Mbaye géewlu Xaadim Rasul nga xam moo yor communication bi, ak délégation bu takku daal. Buñ tuddul itam ngeen xam ne sëriñ bi bis bi rëy na ci moom, ba tax na mbooloo mu bari la àndal. Kon sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko seereel mbooloo mi fi teew yépp. Wax na ma léegi ne amul lenn loo xam ne ni yéen a ngi koy yëkkati ci dëkk bi te jiitalu leen ko ci. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu bu baax, di leen gërëm, di ko seereel gan yi fi ñëw, di leen xamal ne daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat bii ci Tamba, nekkin wu rafet lañ nekk ak jullit yi fii ci Tamba, di dox doxalin wu rafet. Bu yàggul rek bis bi nga xam ne ni waa daayira Xidmatul Xadim bu Kaanawetaan ñi ngi ko doon amal, dañoo ñëw ànd kook ñoom àndin wu rafet. Loolu nag mooy li war a am, ndax suñ mag ñi ñëwuñu fi woon ngir tàggale, dañoo ñëwoon ngir boole diine ji lépp di benn. Moo tax boo demee ci Masaalik, Sëriñ Tuubaa ngi wax naan: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawa intaba ilal jilaali aw li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xat an ala sawaab. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Kon kooku taqeluwul, dafa wax ne bépp wird boo xam ne nii taalibe bi jël na ko, defee ko ni ko sëriñam digalee, dana egg ci suñ borom. Kon Sëriñ Tuubaa moom taqeluwul. Kon yéen a ngi dundal loolu. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal na xolam sedd na guy ci lii ngeen def, ndax ab jullit lii rek la war a def. Kon nee na daal waxtu wi guddi na, tey it xat na, yitte yi bëri na, ñu ngi tënk kàddu yi foofu. Sëriñ bi daal mi ngi leen di xamal ne xolam sedd na guy ci lii ngeen def, te lii du njàlbeen gi, yàgg ngeen ko def. Lépp lu ngeen taxawal ci dëkk bi, lu mën a doon, da ngeen ñëw yëgal ko ko, jiital ko ci. Kon nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal fu ngeen bëgg liggéey bi egg fa, yàlla na ngeen fa egg, yàlla na kaw seen njort. Mu wax ma ne nag Baye Mor Dieng moom lañ waroon a jiital, moom mooy représentant khalife général Mouride fii ci Tamba. Moom mi day jëwrinam, yor kàddoom, yor liggéey léppam. Moo tax bu ngeen nee sëñ Mame Balla Mbacké représentant khalife général de Mouride, juumu leen, ndax liggéey bi lépp ci loxoom la nekk. Baye Mor, ginnaaw bi ko sëriñ bi jiitalee fii, daa fobaat lépp teg ko ci loxoom, moom itam mu yor ko yoreen wu rafet. Kon juumu leen. Waaye nag loolu dama noon naa leen ko leeral, xamal leen ne Baye Mor Dieng mooy représentant khalife général de Mouride fii ci Tamba. Waaye nag daa fobaat lépp tegaat ko ci loxoom bi, mu yor kàddoom, di jëwrinam, yor liggéey bi yépp. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp. Di am mbégte ci teewaay bi ma teew fii. Sëriñ Adama Niass wax na ko, moom bu waxee maa wax, su ma waxee moo wax. Loolu lu Yàlla dogal la sama digg ak moom, du caage ne taalibe gi la. Waaye ñoom ñii nag dañoo lii wax naa ko Adama léegi, dama ne ko lii dafa fés. Waaye même bis yi ñuy def dañ cey woo imaam yëpp, waaye damay yëg ne man cëral nañu ma ci woote bi, danañ ma fa jox cër. Dinaa yëg ne ñii kat lii ñuy def jiital nañ ma ci te safoo nañ ma te safa nañ ma. Kon nag wax dëgg lu dul kontaan moo tax nu ànd ak samay xarit ak samay wëllëre ñëw teew fii. Suba danoo am ñaari programme, ne kon damay ànd ak ñoom bis ba ba bis bi jeex. Sama xol sedd na guy, li ma ci doon séentu it gis naa ko ci, ndax ñoom wane nañ ko, waaye ñii ñu fi woo it wane nañ ko, ndax jàng nañ fi xasiday Alhaaji Malick Sy, jàng fi xasiday si Ahmadou Bamba, tudd fi xasiday waa kër Baye Niass. Loolu mooy lislaam. Kon daal kontaan naa, sama xol sedd na guy, sama xel it gën naa dal ci ndawi Tamba, gën naa leen a joxit sama loxo. Jërëjëf.
Ok, kon tey sëñ bi, ñu bëggoon xam rek ban message ngay lancé ñi nga xamante ni fait ñoom dañ fi nekk di jéem a féewale tey muy tarixa Tijaan ak tarixa Murid.
Waaw, ñooñu ki wax léegi wax na ko, dañuy tardeel seen bopp rek. Nun fi ñu xas mandi mandi nañ fa, te kenn mënunoo mosalaat beneen ndox bu raw bii nu naan. Kenn mënta tee waa Touba fees dell Tiwaawoon, kenn mënta tee waa Tiwaawoon fees dell Touba. Ñun ñii ñëpp dañuy demante xew di tuddantey doom, kenn ku ci dem sa xewu morom da ngay jàpp ne xew wa yaa ko moom. Kon ñoom li ñuy jéem baye boo ñu dem nopp la te toog, mag ñi jiitu nañ leen démb. Loolu rek laa ciy wax, du ma leen wax leneen. Waaye mag ñi dañ ba ñuy ba mag ñey jóg dañoo amagut, te mag ñi ba tey ña nga ca. Kon nañ noppalu, nun benn la ñu doon. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, juju sëriñ Adama wax ci alquran. Incha Allah waa kër Seydi Alaaji Malick Sy, waa kër Cheikh Ahmad Tidiane sax laay wax, waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci loolu la ñuy dund. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà, kon jërëjëf sëñ bi. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi leen di ziar yéen bu baax a baax.
Bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Pape Modou Dramé, dëkk Kanéwetaan, bokk ci daayira Moussa Dati, nekk section Kanéwetaan, nekk localité Tamba waaw.
Ok, donc tey Pape Modou, tey en tant que Moustarchid, tey ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni waa Moustarchid, waa en fait maanaam Moustarchid tey def nañ ko fii si biir Tambacounda?
Waaw, xanaa contentement laa ne am bu baax a baax, parce que nekk na loo xam ne daanaka bi mooy sunu troisième édition ñu koy organiser niveau Tamba. Waaw, parce que boo xoolee jot nañ ci woo Mouhamed Seck, daanaka 2 ans mu ñëw na Tamba. Ren ñu woo waa Firxatul Xalafiya de Tivaouane, ñoom ñoo ñëw ren di ñu bëggal. Mais wax dëgg Yàlla, kontaan bu am moom ëpp na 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 dago daal, wax dëgg Yàlla, sincèrement. Kon nag nekk na loo xamante ne lu am solo la si niveau Tamba daal, sincèrement. Parce que boo xoolee tamit niveau Tamba xamuñu en musique afro arabe. Kon li occasion la tey ñu indi ko, ñu xam lan mooy musique afro arabe, parce que nekk na musique boo xam ne musique bu am solo la, parce que xasida mag ñi la ñuy jàngale. Waaw, tey boo xoolee ren dañ ko jagleel suñu mbokk waa Touba di sëriñ Mame Balla Mbacké, moom nañ ko parrainé, te moom moo nekk représentant Mouride fii ci Tamba. Moo tax ñu parrainé ko. Te boo xoolee sànq sax nañ fi ñëw ba dem nañ te gis nañ ni wax dëgg Yàlla indi nañ xasida yi am solo, jële ko suñu maam borom Touba.
Te encore yeneen xasida, am na yeneen xasida yoo xamante ne si suñu maam El Hadj Malick Sy. Kon pour wax la, kon musique afro arabe nekk na loo xamante ne lu am solo la ci niveau Sénégal, rawatina ci niveau àdduna bi yëpp daal, incha Allah.
Bon, ok, kon ñoo ko déggandoo. Waaw, Moustarchidine wa Moustarchidaty def li nga xamante ni tubaarkalla, macha Allah, ñu ngi si seen troisième édition, je pense. Ok, muy li nga xamante ni tey Tambacounda ñëpp rafetlu nañ ko. Ñu jël bés bi jagleel ko ki nga xamante ni moo di Serigne Mame Balla Mbacké. Mame Balla Mbacké, xam nga, nekk ci waa kër Serigne Touba. Muy li nga xamante ni macha Allah, geste bu noble la, geste bu nice donc.
Waral tey ñu organiser lu mel ni tey, parce que Yàlla dafa def ni dañu am benn bayal bu am solo bu ñu am côté Quinzambougou. Te bayal bi ñu jagleel ko waa daayira bi. Te bu ñu xoolee si wàllu bayal boobu noonu, dañ ko bëgg a def loo xamante ne ci wàllu daara lay dellu. Moo tax moo waral tey ñu def concert bi pour luñ ci am rek ñu mën ko tàmbali suñu sànc boobu, incha Allah. Moo waral tey jotaay bi, waaw. Xam naa message bi ñu lancé nit ñi rek mooy ñu bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne diine mooy njëkk te mooy mujj. Te lépp si diine la bokk, parce que bu ñu xoolee def ñu fi dara lu dul yonent bi nee na, Yàlla nee na, mag ñu baax ñi nee na, moo am solo ci àdduna. Loolu nag kese moo fi des, dara des fi lu loolu. Waaw, am naa di leen gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne ñoo ñoo fekkee jotaay bi, surtout suñu mbokk caméraman bi Cheikh Omar Keita, nekk na koo xamante ne ku jàmbaare la, def na taxawaay bu am solo si bés bi. Wax dëgg Yàlla, suñu carte yëpp daanaka moo ko imprimé. Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla mottali yéenam, incha Allah. Yow tamit ñi nga xamante ne Assane, yow daanaka aussi ci nga bokk presque, ci nga bokk moom tey, ci nga bokk ba tey. Waaw, di la gërëm bu baax, di sant bu baax, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Pape Modou. Bon, ok, asalaamaaleykum. Donc sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëggoon a xam sa tur ak sa sant.
Waaw, man Sagar Ndaw laa may wax, mais Cheikh Tidiane Sy laa tuddee sama bopp.
Ok, Cheikh Tidiane Sy. Donc tey sëñ bi, ban yëg-yëg nga am tey bi nga ñëwee ci bés bi nii?
Yëg-yëg laa ci am. Daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, ñoom ñoo organisé, c'est ñoom lu ñu organisé, ñun comme ñoom si biir lañ nekk, ñun loolu moom ñu ngi si nekk. Waaw, daayira bi moo tax ma ñëw si guddi gi, waaw.
Kon tey soo amoon message bi ngay lancé Moustarchidine, ban message lay doon?
Message bu may lancé Moustarchidine wal Moustarchidaty, ñu gën a góorgóorlu rek, takku taxaw liggéeyal daayira bi, daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, ñu liggéeyal ko Serigne Moustapha Sy, boole ñu ak suñu capitaine, waaw.
Ok, tey ñu gis ni Moustarchidine def nañ benn acte bi nga xamante ni acte bu noble la, muy acte bi nga xamante ni ñun Moustarchidine yi, je peux dire ñun loolu la ñu xam, muy jël bés bi jagle ko ki nga xamante ni moo di su ki waa ki Mame Balla Mbacké di waa kër Serigne Touba. Donc tey loolu noonu, yow lan nga ci mën a wax?
Muy lu rafet lu xamante ni bañ ko dala def yàgg na, du tey. Xañ na ñun tànki mag ñi rek lañ topp, moo tax ñu jël bés bi jaglee ko Maam Balla bi nga xamante ni moom moo nekk jëwriñ si Maam Borom Touba fii si biir Tamba ak li wër Tamba yëpp. Waaw, ñooñu dañoo xamul rek ak bëgg a yàq. Man defe naa ku xam Serigne Cheikh, ku xam Sidi El Hadj Malick sax si lay départ d'abord, ku xam Sidi El Hadj Malick Sy liggéeyam si tariixa bi, kooku yaakaar naa njabootam ak njabootu borom Touba, yaakaar naa amuñ xàmme ñoom, ñoom xàjjalewuñ ñoom, parce que ñoom xàmmee nañ lan mooy tariixa bi ak lan ñoom lañ bokkee Sidi El Hadj Malick ak maam borom Touba, lan lañ bokk.
Kon ñoo ko déggandoo, nee nañ ku xàmmee du xàjjale, te ñun suñu mag ñi dañoo xàmmee. Donc sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm te di la jox sa wàccuwaay si bu baax a baax. Ok, kon merci beaucoup. Ñoo ko déggandoo, xam naa dañ leen di bàyyi ak kii ak image yi rek ngeen jot a seetaan li fi am ci barke seen.
Fil kitaabi Ibrahim wazkur fil kitaabi, nee na ko mbaa.
على الرسول
صاحب الغمام وآله وصحبه الأعلام.
Tàccu ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Ndax mooy dugg ci géew bi de, am na fay sot Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ah waaw, moom soppey réew mi yëpp la, macha Allah, ndax dafa bokk fii, bokk fële, dafa bokk Siin waaye. Kon nag loolu la ko Yàlla defal, ñu ànd ak moom ci xam nga woy sunu boroom, tagg ko ci meloom yi, te loolu la sunu boroom wax walillahi di dem.